Randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Mbokk waa Bantamba TV, ñu leen nuyu, leen gërëm, di leen sant. Te nag comme chaque samedi, seen émission Bantamba Jumbukaay amati beneen jeune lutteur, espoir de la lutte avec frappe. Kooku nag moom mooy Alboury, nekk écurie Sagnambour. Ak Alboury, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Wala boog bébé Alboury.
Waaw, man moom mineur laa, je suis en 2004, voilà. Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di fay, di nuyu mbokku Bantamba TV bi, di nuyu ku ci mel ni suñu papa Bécaye Mbaye, xam nga, ak njaboot gi yëpp. Ah, di ci nuyu Modou Mbaye, Pa Modou, xam nga, petit gars yëpp. Man ku ma xam-xam ne ci kër googu, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di leen wax ne Alboury ngi nii, namoon ngeen ko, mais moom moo leen raw. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma àndal, di nuyu waa Grand Médine gi nga xam ne foofu laa dëkk, waa Parcelle 1 ba 26, waa Kër Massar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak waa Kaolack, waa Jolof, ñëpp ñëpp, képp ko bëggee Alboury rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ma àndal, staff Alboury bi yëpp, ku ci mel ni Jibi Gueye, Jawfara, Ali Fallou, Fallou bu gàtt, aada lay, xam nga, Cheikh Cheikh, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne Alboury ngi nii, xale rimbili rimbili bi, waaw. Di
Xale lan? Xale bu lan?
Alboury, xale rimbili rimbili.
Léegi lan mooy rimbili rimbili moom?
Loolu mooy sama wayu ndëpp, xale rimbili rimbili, pataati bin bin, pataalu pax pax.
Non, xam nga li na nga def nii woy la.
Ndey Kumba, loolu du way.
Léegi su fekkee nii danga may tojal yax bi pour nga xam ne man mi nga xam ne profane la, maanaam ku ko xamul, loolu moom mooy lan?
Alboury mooy xale rimbili rimbili, pataati bin bin.
Waaw, xam naa xale.
Waaw, mais nag
Rimbili rimbili bi mooy lan moom?
Rimbili rimbili bi, loolu mooy sama slogan.
Ah, mooy sa slogan.
Waaw, xale rimbili rimbili. Waaw, pataati bin bin, pataalu pax pax.
Loolu lépp.
Waaw, xale bi dégg temps te musul wàcc temps, te giri temps rubi taj temps taj temps, loolu yëpp ay xeetu temps la. Maa ngi nii toog, borom ziri bu ñetti paanu ndox, meew 10 dërëm, suukar 5. Waaw. Bala def ñëw.
Alboury, xam nga léegi nga ne wax nga ne 2004 nga, xale nga, mais si c'est vrai que xale nga nag.
Non, mineur laa.
Non, waxuma mineur, xale nga laa wax. Ça veut dire tu es un enfant, tu es un adolescent. Maanaam jëmm gi moo magee, macha Allah, mais xalaat bi xalaatu xale la.
Waaw, man awma xalaat. Fekk xaaju nit, xaaju dof. Exemple la.
Kon nga jàpp sa bopp dof.
Wéruñ 100 % quoi.
Yow wéeroo 100 %. Kon leen la nga def si nit ñi?
Non, dof nit la, waaye ku ko rey ñu tëj la.
Kon xam nga, kon xanaa kon doo jaamu Yàlla.
Non, dañuy jaamu Yàlla.
Déedéet, dof kay julli, dof sax dof rek la wàcc.
Non, non, dama ne.
Ah déet, yow ngay dof nga.
Non, dama ne la xaaju nit, xaaju dof, wéruñu 100 %.
Après nga ne ñun nee na man dof laa.
Boo ma xamee Ne man Wéruma 100 %.
Après nga ne loo si wax?
Mais tamit li ma war man xam naa ko, maa ngi koy def.
Lan moo tax nga ne yow xaaju nit nga, xaaju dof, xaaju nit?
Ah, parce que loolu laay, man loolu laa sentir ne man mii wéruma 100 %. Xam nga nit moom boo defee rek dofa.
Lan moo tax nga def sa bopp yow dof, Alboury?
Non, parce que wéruma 100 %. Waaw, mais wéruma. Nekkuma arrêté, wéruma.
Xam nga yow.
Man loolu laa sentir ne man
Man j'ai l'impression que réseaux sociaux yi dañ la yóbbaale quoi, parce que li nga def nii du yëf koo xam ne il est conscient, je veux dire.
Conscience ma, wéruma, damaa dof, loolu yëpp mi ngi ci man.
Est-ce que des fois soo waxee nii, des fois du am ay mbër yoo xam ne nañ lay xaw a mere soo jàpp doo dee waxee Dof laa déjà ni ngi wax ni que dañ ma baal ci kàddu naan mbër yi dañoo xaw a dof, yow nga ñëw nga ne dof dof nga.
Waaw, non, non.
Est-ce que duñu wax tamit lu ñëpp wax tamit mooy nekk dëgg?
Waaw, non, dama dof, man dama dof, wéruma. Dama loolu yëg-yëg la rek.
Léegi dof ni mu wutee xaalis, sol yére, Yor téléphone.
Mais kan mooy wut? Waaw, parce que.
Di def yëfu nit.
Tolluwaay la.
Di dund dund nit.
Dëgg moom.
Di tëdd.
Bu ngaa dégg dëgg.
Non, man moom ay dëgg-dëgg dama bëgg nga expliquer ma, parce que moi je comprends pas.
Dama ne la ni muy doxee.
Man c'est la première fois ma invité nit Mu toog fi mu ne man dof genn wàll nit laa, genn wàll dof laa.
Man am naa droit nuyu suma mbokk nit yi, mu nuyu sama mbokk dof yi, ndax man ñaari parti yooyu fu ne laa bokk. Wéruma, wéruma. Bu doxalee di nga xam ne man wéruma.
Kan mooy Alboury?
Waaw, Alboury mooy.
Pas Alboury nit de, Alboury dof.
Waaw, Alboury dof moom laa lay expliquer ni man bëgguma nekk sax nit. Yaa ngi comprendre? Alboury mu ngi nii dëkk Grand Médine, juddoo Grand Médine, yaroo fi, màggee fi, di jolof jolof.
Lan mooy sa relation ak say parents?
Comme ni nit ak nit ak diggante waajur ak doom, diggante doom ak waajur, ni ñuy dundee noonu laay dundee. Léegi moom man jàng naa alxuraan, jàng naa lépp, jàng naa xam-xam. Àdduna jàngaguma ko, mais xam naa àdduna, xam naa àdduna ni muy doxee. Nit ku nekk nag ni ngay doxee sa diggante ak sa waa kër, sa famille, noonu laay doxee sama diggante ak sama famille.
Sa yaay, sa pap.
Sama yaay, sama pap ak sama ñi nga xam ne ñoo ma encadré, samay mbokk, samay jegeñaale, ñëpp ñi nga xam ne moom la nit di dundee ak ñoom, noonu laay dundee ak ñoom.
Ok, comme que nga ne xale nga, ma ñëw si côté maternel bi, la mooy sa relation ak sa yaay? Yenn relation ngeen am?
Waaw, sama yaay ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Nekku fi, mais mi ngi mel ni mi ngi fi, ndax instant bi nii ci ñaanam ak taxaw bi ñu taxaw woon ci la ñuy wéyee ba tey, ci voie boobu lañ nekk. Juruñu sànni ñu, juruñu bedd ñu, jur nañu fi mu ñu war a juree, xam nga, yar ñu fi mu ñu war a yare, ñu màgg fi ñu war a màggee, bokk ci famille bu baax a baax a baax, bokk ci waa kër Seydi Hadji Malick, di taalibe sama yaay, di taalibe Cheikh bu mag, di ko ñaanal fu mu ne, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, te ñun ñu fi bàyyi Yàlla teg ñu loxo, macha Allah.
Jot nga dund ak sa yaay wala miinante wu leen balaa muy génn àdduna?
Sama yaay, waaw, jot nañ dund lu bari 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 sax, parce que ay 2000 ba may dugg ci làmb lay génn àdduna moom, 2017, parce que ci la feebar, Yàlla jële ko fi. Mu nekkoon yaay ju nga xam ne wax dëgg Yàlla ni mu mel ba nii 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 moom la. Am na loo xam ne mënuma ci sori, ndax su feet jotee bu ma gis nit ñi di nekk ak seen yaay di leen seteeg wala man, loolu daf may manqué trop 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 trop. Mais tamit Yàlla juddul jur, Yàlla bindul ku dul gaañu, Yàlla bindul ku dul gaañu. Képp ku judd rek bis dina ñëw nga dee. Kon nag di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yaay joo xam ne dafa sonnoon ci ñun. Waaw.
Est-ce que am na ay kàddu yoo xam ni dana ko doon wax à chaque fois?
Ah, chaque jour daaw jóg ci loolu. Sama yaay ban mi muy gaañoo sax boobu man maa ngi commencé dugg ci làmb, ndax man 2017 laa dugg ci làmb. Ba su may jéggi tali sax day wax ne nañ ma jéggi, ndax peut-être loolu yërmande la quoi. Xam nga nit moom mën nga màgg ci ñëpp, mais mënoo màgg sa kanam yaay. Peut-être xol boobu la doon doxee ak ñun. De toute façon daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana ak képp ku nga xam ne ñàkk nga yaay, ndax loolu dafa metti. Waaw.
Est-ce que moom bëggoon na tey ji nga nekk mbër?
Waaw, sama yaay waaw bëggoon na ko. Man ñaan na si, doon na ma wutal ay gàllaaj, doon na ma defal lépp, wax dëgg Yàlla.
Ñaanoon na si?
Sama yaay moo ma samp.
Moo la samp. Ok, yan kàddu ngay mujjee wax?
Si moom. Waaw, di wax ni
Yan kàddu ngay mujjee jokkoo yow ak sa yaay avant muy génn àdduna?
avant muy génn àdduna, chaque jour man dañ ma daan tëral ci néeg xale yu góor yi sax, ma tëdd ba guddi dem tëdd ci moom.
Ay conseils yu mu la jox, ay yu mu la wax.
Man sama yaay maa moom nii la woon.
Xanaa yaay caat?
Waaw, maa moom nii la woon. Kon nag Yàlla jëlee na ko fi. Am na yenn wax yoo xam ne boo ko waxee sa xol mun na kii wala nga jooy wala genre yooyu. Nañ ko ñaanal Yàlla rek.
Yow soo jooyee moom garaaw na, comme que nga ne liir nga.
Voilà.
Liir kay day jooy.
Mais tamit xam nga lii bu ñàkkee yaay da koy yëg.
Waaw, moo tax ma ne soo jooyee garaawul.
Nañ ko ñaanal rek, nañ ko ñaanal.
Lan nga dund loo xam ne lu metti la bu muy nekk? Est-ce que am ngeen, mosoon ngeen am ay problème? Parce que dama dégg ñu bari ñu nekk si laam ñu naan sama yaay moo tax may rey sama bopp. Am des fois nga dégg ay mbër ñu naan toog ba bëccëg nii duñu taal añ, dañuy dëpp ci wala meer bi jël ndox teg si, xam nga, jéem a saalal noonu. Est-ce que loolu du yow loolu jaar nga si métit yooyu?
Waaw, Yàlla dafa dogal ne ñun dama yaakaar ne ba Yàlla naan xam booy juddu doo indi dara, booy dellu doo yóbbu dara. Dama yaakaar man dama ciy xaw a gis sama bopp, ndax fi mu ne nii dañ ñun juddoo nii dañoo bokk ci famille bu nga xam ne man mosuma gis sama benn grand bu téye 500 000 liquide, man mosuma ko gis.
Lu tax seen kër?
Man mosuma gis laa sama grand wala sama mag wala bu téye 500 000 boo xam ne dafa daje. Maanaam dañoo judd ci famille bu nga xam ne amuñu, noonu la ko Yàlla dogalee. Yàlla nag mooy maye noonu. Am na ñoo xam ne dañoo judd fekk alal, am ñoo xam ne dañoo judd fekkuñu fa dara. Tamit ñun ñu bokk ci famille boo xam ne yoruñu, mais tamit man dama jàpp ne lépp loo nga xam ne war na famille bi war nañ ko dund, yeneen famille ñu ngi koy dund, ci sama loxo la war a jógee.
Ndax lépp li nga xam ne war na ma, maa ngi koy def. Te defuma dara pour yeggali mébét bu amoon sama yaay amoon ci samay mag. Mébét boobu ba mu gaañoo ba tey dama fippu ne mébét bi lii man maa koy yegg, ndax sama yaay bëggoon na kër buñ dëkk, bëggoon na ñuy lekk ba suur, bëggoon na ñu stable. Xam nga Yàlla yàlla na ko fi nag. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi des, man dama jàpp ne relève bi man maa ko war a yegg.
Nga nekk sa caatu yaay, nga am ay mag, yow nga nekk caat, nga ne relève bi yow yaa koy assurer. Est-ce que nekkul sas boo xam dafa diis?
Non, diisul.
Da nga am ay mag.
Diisul, am naa ay mag, am naa mag yu bari.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, am naa mag yu bari. Mais tey jii nii sama mag yi buñ taxee, man maa ci sut. Képp ku ma bokkal man ndey ak baay, maa fa sut ci taxawaay, ci gabari. Tey jii su ma ne ñii ñoo ma mag sax, duñ ko gëm. Kon tey loolu rek misaal la. Yàlla am na lu muy wane foofu. Maa ci ëpp tur, bien vrai que maa ci gën a tuuti. Kon tey loolu yëpp ay misaal la loo xam ne yow boo góorgóorloo, nekk ci li nga war a nekk, bëgg lu baax, moytu lu bon, pour man lépp dina ñëw. Ak mébét bi ma benn objectif, benn kii boobu rek laa am sama àdduna, sama objectif bi ma atteindre ko. Loolu rek mooy sama leneen lu sama gën lu ñëw damay jàpp ne.
La ma sa objectif la nga bëgg atteindre?
Atteindre sama objectif mooy benn première fois nekk roi des arènes, deuxième fois sama famille ma wutal leen kër goo xam ne ku leen romb da leen di naw, da leen di ñee, dañuy xam ne ñii foowuñ, am na ci luñ wóoru. Képp ku nga xam ne xaj na sama wërsëg te Yàlla boole ma ak moom, nga gis ci sa bopp. Ci loolu laa nekk. Pour man objectif boobu laa am, nekk roi des arènes. Même bu nekkul roi des arènes sax, tey jii nii nga réussir ba réew mi koo fi gënul du la gën. Comme que Sénégal foofu la toll. Sénégal boo yoree da ngaa baax, boo yorul lu waaye yor ci lu ñaaw xëppaloo ko. Boo xoolee ñaari nit buñ nekkee ci kër sax, tey jii nii ki yor ak ki yorul ñu bokk ndey ak baay, ki duñ bokk ni ñu leen di yeewee añ.
Wala sax ñu leen di mayee añ.
Duñ bokk. Tey jii nii man suñ bokkoon ndey ak baay, ma yor tekki, nit mun na jógee fee ne la sa liggéeyu ndey la, te ki ma bokkal ndey ak baay mi ci kër gi yorul dara, kon kooku xanaa ndeyam liggéeyu. Kon fii liggéeyu ndey day feeñ ci milieu, mais tamit lu waaye am gëm sa bopp, góorgóorlu, loolu dafay am solo.
Damay gis des fois ñoo xam ne seen kenn si seen parents yi génnee àdduna, dangay gis tant que seen yaay ak seen papa ni ngi fi, amu problème, mbokk yi ni ngi ñëw, kër gi day mel ni comme tour moo fa ayee. Est-ce que tey jii bu mère bi génnee àdduna, am na ñoo xam ne yow toog nga ay gisatoo leen, maanaam délaissé leen, bàyyi leen?
Waaw, ñun suñu yaay jugee na fi, mais mi ngi mel ni jugeewu fi.
Mbokk yëpp ni ngi leen di seet si, ni ngi leen di nemmeeku.
Ndax ñun ay jolof jolof lañ, ñun dañoo gëm mbokk. Ñun fu suñ dañuy dem tuuru famille, dañuy dem, dañoo gëm mbokk. Gars yi dañuy jàppante bu baax a baax. Chaque dimanche dañuy daje di waxtaan, di kii. En même temps tamit sama taawu yaay Penda Diaw, ñu ngi koy nuyu moom it, wax dëgg Yàlla mi ngi ñu uuf, nday njuur, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi uuf, mel ni ñun ñoom, mel ni ñun.
Ñàkku leen dara daal.
Ñàkkuñu dara.
Ok.
Voilà.
Et papa bi dans tout ça moom?
Waaw, sama papa mi ngi fii, mi ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Moom làmb ji moom d'accord na doom ji bëre?
Sama ñaan yëpp, Yàlla xam na ne sama papa day mu du ma am combat te xoolu ko wala mu kii ko, di ma jox may sangu, di ma jox may suur, di ma jox may suuru, waaw.
Ok, yéen seen famille dafa am ko doon bëre wala yow ko si yaa fa?
Non, sama famille man kese maa ci bëri.
Juddu rek nekk.
Maa ci bëri, mais bëri na ay artistes quoi.
Artiste lan?
Comédien, ay fecckat, ay waykat.
Comme ñan?
Waaw, ku ci mel ni Cheikh Omar, artiste comédien la, day théâtre, gars yi war nañ ko xam, moo nekkoon ci série, moo nekk moom lañ doon wax Billy. Voilà, bëri na. Am naa coon tamit, moom mi ngi feccal Sidi Samb, presque di feccal artistes yu bëri. Waaw, Gaynde Ahmed Diaw moom it mi ngi ci jàng di liggéey en même temps di ko booleeg ay jàng. Suñ kër ñëpp ay artistes lañ, maanaam ku ci nekk yaa ngi jël sa yoonu bopp. Man nag la Yàlla natoo làmb.
Pourquoi le choix de la lutte? Pourquoi nga Yàlla natoo la làmb?
Man xamuma sax, Yàlla xam na ko, ndax pour man tamit dañoo dëkk gox boo xam ne muy Grand Médine. Grand Médine tey jii nii dafa populaire, bien vrai que rëyul, mais Grand Médine bëriwul jeune boo bu dem ba am 20 ans te mosoo takk ngeen bu bëri mboppat affaire yooyu. Ñu toppoon suñ seen ginnaaw mag yi fa nekkoon ay.
Ay ñoom Birame Ndiaye wala Pam Morlo.
Pam Morlo, ay Nongolo.
Ay Yanda.
Ay Yékini Junior ak ay Brise de Mer, ay Kama Junior, xam nga ñooñu nekkoon suñu grand, ay Nongolo.
Ñoom Papa Sow, Bruce Lee yooyu.
Waaw.
Parce que Grand Médine passé yu benn.
Waaw, benn la. Ñooñu xam nga ñu daan ànd ak ñoom ci mbapat yi, di dugg ci yenn détails yi, xam nga daan dem géej di bëre ji. Loolu virus boobu moo dem, xam nga ba dugguñu ñun ñu tamit ñu dem ba toog xoolaat suñu bopp, xam ne ñun ñii war nañ cee mën a am dara. Ñu bàyyi lépp jàpp.
Est-ce que tey su démb doon tey di nga nekk mbër?
Waaw.
Ak li si am yëpp.
Réccuwuma ci dara nag, wax dëgg yàlla.
Mais yaa ngi soog a door.
Maa ngi soog a door, réccuwuma ci dara, amaguma ci dara ba ci ñàkk dara. Ndax boo xoolee Alboury bébale ko turam dem na foo xam ne jëmmam demagu fa, mais man làmb ji booy laa, làmb ji maa ngi ciy doog a dugg presque fin 2017 laa bëri sama premier combat ci combat regret Bébé Saloum. Kon loolu yàggul. Kon tey jii nii amul lenn loo xam ne maa ngi ko ciy am wala lu ma xam ne maa ngi ko ciy ñàkk. Di sant yàlla bu baax, ndax fi ma toll nit toll na fa amu ci dara, tur sax amu ko ci. Mais tamit ñun buñ génnee indi suñu yëfu bopp, yàlla ibbi ñu suñu buntu wërsëg, xam ñëpp xam ñu. Kon loolu dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax, mais amul lenn lu ma ci réccu ah.
Waaw. Alboury, yow comme li nga wax léegi, sa tur dafa jiitu sa jëmm. Ak tamit nekkuloo mbër boo xam ne da nga nekk avec la nouvelle technologie, maanaam mbëru réseaux sociaux. Tout le temps da nga gis yaa ngi si TikTok yi, yaa ngi wax, yaa ngi reetaan, nit ñaa ngi reetaan. Man say bëre sax gisuma ko, mais c'est li ngay nekk si réseaux sociaux yi moo ëpp fuuf. Est-ce que du loolu moom moo la propulsé au devant de la scène?
Waaw, loolu mën naa ne, ndax man boo xoolee bëri naa ay journée yu bëri kenn xamuma, parce que bëri naa ba six combats, six victoires, kenn xamuma. Waaw, nit ku nekk ak say mbir fu ko yàlla di jaaree. Presque sama combat saison bële passé, man ak Zal Nengale laa bëre, xam nga pare nii soow ruube, yàlla jaareel foofu say mbir. Te en même temps ma jugee si daal dugg ci zoo technique, jugee ci zoo technique def saison boo xam ne trois combats, yàlla defal ma si trois victoires. Saison boobu moo ma lancé. Voilà, saison boobu daanaka ci la ma ñu bëri découvrir, xam nga découvrir ñu bëri nag xamuñ ma ci bëre. Ndax am na ñoo xam ne duñ seetaan sax làmb, te boo waxee ñu ne yaay suñu mbër. Kon peut-être ni ngay wax nit ñi di bëgg wala nit ñi di ci gis seen bopp di reetaan, peut-être ñooñu loolu lañ la bëggee. Moo tax loolu du ma ko bàyyi. Lépp lu ma xam ne day bëggal nit dama ci dox. Lépp li nga xam ne su ma ko defee nit ñi da ciy mer wala xolam du ci neex, dama koy daw, te bugguma kuy toroxal nit wala kuy merloo nit.
Est-ce que des fois aussi doo am ay regret le fait que nga nekk ci réseaux sociaux? Est-ce que des fois du loo am doo am loo xam ni dalay metti quoi, dalay loo xam ni da nga koy réccu? Yaa ngi reetaan loo nit ñi, mais des fois aussi comme ni ñu koy tuddee, y a le revers de la médaille, loo xam ne tey jii mën na la porter préjudice.
Non, réseaux sociaux yi amul lu ma ciy moytu, amul loo xam ne, amul lenn loo xam ne maa ngi ko ciy réccu tamit. Voilà, ndax foofu la réew mi toll, niveau technologie bi foofu la réew mi toll. Ku génn moo la génnal, waaye ku suulu tamit moom moo la suul. Voilà, kon nag.
Mais ku la rey tamit ma réseaux sociaux yi moo rey.
Waaw, non, ndax réseaux sociaux yi dox daje la. Nit ku nekk ci nationalité bu nekk ci, ku nekk ci, ñu baax ñaa ngi ci, ñu bon ñaa ngi ci, ñëpp a ngi ci biir. Mais tamit ñun
Am na tamit ñu si def ay loo xam tamit safaan ba la.
Ñun ñun yàlla dogal na ñu nekk ci biir réseaux sociaux yi, te ku façon nit bu ci, kon ku nekk ngay dajal.
Parce que tamit loolu tamit ça peut pas te porter préjudice.
Voilà, ku ñu dajal tamit dañu xam ne lii dafa bokk suñu yoon, après ñu continuer dem suñu yoon.
Ok, mais tamit est-ce que des fois aussi yow tu es aspiré à être un champion, est-ce que loo xam tamit di nga jël tout recul bàyyi ko pour concentrer wu carrément sa carrière làmb que nga nekk si réseaux sociaux
Man réseaux sociaux yi defuma ci lu bon, waxuma ci lu bon, defuma ci lu ñaaw, waxuma ci lu ñaaw. Ñi ma bëgg ñëpp daanaka ci lañ ma bëggee, mosuñu ma gis ci réseaux sociaux yi lañ ma gisee tamit, ma am ci lu nekk. Kon tey jii nii amul lenn loo xam ne maa ngi ko ciy regret. Sama yoonu réseaux sociaux yi li ma ciy nekk di def ay vidéo, di def ay yëf, di def ay loolu bokkul ak dara ak làmb. Loolu su ma jugee entraînement wala su ma defee dara ba pare laa ñëw toog, temps bi nga xam ne moom laay toog récupérer ci laay jël def samay vidéo, def samay yëf. Mais su heure entraînement jotee kenn du ma wax demal entraînement, ndax xam naa li ma war. Bu heure dem salle jotee boxe, kenn du ma wax demal def lii. Su heure dem ñaan lu jotee kenn du ma wax demal ñaan, ndax xam naa ne pour ma nekk roi des arènes, sérieux boobu moo ma koy may.
Sérieux boobu moo la koy may tamit nga xaw a moytu tamit réseaux sociaux yi aussi, parce que mën na la porter aussi préjudice comme li ma lay wax léegi.
Man amul lenn loo xam ne mi ma koy yàqal daal, amul lenn loo xam ne maa ngi ko ciy réccu, ndax loo am na loo xam ne tamit nit lu ñaaw moom ku nekk xam na ko. Nit bu toogee di bëgg a def lu ñaaw, ku mënul def lu rafet lu ñaaw ngay def. Loolu amul lenn lu may yàqal, amul lenn loo xam ne mi ngi ma koy pressionné wala amul lenn loo xam ne def na ko sama xel. Ni ma mel démb ak barki démb, incha allah ci noonu laay mel ba bu may gaañu incha allah.
En plus loo si góobee gar ko tamit.
Waaw, lan laa ciy góobe ak lan laa ciy gar? Nee naa la amul góobe gar. Man xam naa fi ma bokk, xam naa ci ban famille laa bokk, xam naa ci ban religion laa bokk.
Mais des fois nit mën la tegal benn piège, benn sërëx.
Waaw, loolu Loolu ñoom la concerné.
Ak yow la concerné tamit.
Barki
Parce que kanamu Alboury la ñuy jël teg.
Waaw, dama ne la loolu ki koy def ñoom la concerné, barki alxuraanu karim. Ndax man doxuma ci, waxuma ci, yàlla xam na ko. Li ma doon wax ndey kuma ci sama début ba tey, man xam naa li may doon, li may yóbbu ci kaw. Li tax ma doon roi des arènes, man xam naa ko bu baax a baax a baax, te ci laay dox. Mooy respecter entraînement, am hygiène de vie bu baax, moytu xale jigéen. Te yàlla xam ne loolu laa débuté, te ci loolu laa nekk nii ba tey. Mais tamit xam nga nit moom bu toogee def ay seeni piège ak def loolu ñoom la concerné, man concerné wu ma. Man maa ngi sama li ma la wax rek, benn vision laa am, mooy atteindre sama objectif. Loolu kese laa am sama àdduna.
Ok, am nga ñëw nag léegi si làmb ji, ñu xaw a génn tuuti réseaux sociaux yi. Am na sa dernier combat dafa mujjul antu.
Waaw, dama waroon a bëre le 26 février bi. Waaw, doon entraînement nag, am blessure ci épaule. Loolu moo tax le 26 février bi mujjul am. Léegi dañ ko yóbbu après koor gi incha allah.
Ok, mais ni maa ngi dégg nu ne da nga wax ne da nga blessé, mais li nga jotoon dund, problème li nga jotoon dund moom moo tax tu te sentais pas prêt psychologiquement, tu t'es atteint, moo tax tu as préféré prendre du recul pour génn, pour annuler combat, reporter combat boobu.
Non, loolu amul, loolu amul, loolu amul. Man ba man stress man daf may may yaram, parce que alxuraanu kay comme bu nit ñi di wax nii ci man loolu moo may may yaram.
Mais nit ku nekk aussi nit nga.
Voilà, mais nee naa la sànq, man du ma nit, dama rax tuuti dof, dama am toq dof. Nekk ma lii ma dal, dama am toq dof, man du ma nit, tuuti nit laa ak toq dof.
Kon lépp loo def rek mën na la baal kon.
Non, man lépp lu ma def rek nit ñi nañu xam ne damaa dof, damaa wéru, mais bu ñu xoolaatee ku wér dëgg du def.
Ok, li bi nga ñëwee nii si làmb ji, gis nañ fi ak li nga xam ne moom mooy règlement yu CNG yi def ak sa mbokk mbër, am na ñoo xam ne sax jot na leen fii suspendre, que su mel ni ñoom Zarko ak Ada Fass. Règlement yi nga xam ne CNG, yow mbër nga, CNG moom lay tàmm di génnee, yow loolu loo si ban commentaire nga siy def? Parce que ñu bëri ni ngi wax ne lu ñu teg mbër yi dafa bëri.
Di wax ni làmb CNG daf ci bokk, ndax bu làmb tollee fii tey, CNG bi am nañ ci part bu rëy a rëy rëy, ndax mbër dafa daan bëre ba pare doo jot sa reliquat, wala mbër ba bëre fi ba pare duñ la jox avance. Loolu yëpp CNG bi teg seeni règlement ba lépp jub. C'est que Sénégal moo naqaree liggéey, moo naqaree liggéey, ndax dañu ñu baax ci kaddu, am na ñoo xam ne dañoo xaw a dëgër bopp. Tey jii nii CNG bi mën na leen wax lii dañ koy aaye, mais ñoom bu ñu ñëwee, bu leen sëriñ bi waxee lii def ko, dañ koy def. Du dëgg. Te lépp loo wax gis mu tegu ci yoon jub. Ay kilifa, ay nit ñoo xam ne dafa am programme. CNG nag teg nañ seen programme. Des fois nag ñu teg programme boo xam ne ñoom dina leen arranger, du arranger mbëri. Des fois ñu teg programme boo xam ne dina arranger mbëri, mais du arranger promoteur.
Lépp li nga xam ne CNG mënoo teg, lan moo la si arrangé par exemple?
Non, man moom CNG bi, wax dëgg yàlla, man dama gis ne ñu ngi doxal làmb.
Kon yow préparation mystique bi su dépassé 20 minutes, 30 minutes, mën nañu aj mbër bi.
Non.
6 à 1 an.
Non, man dama ne la CNG bi lépp lu ñuy def pour man, pour luy defar làmb la, ndax ñoom ku ci nekk làmb moo tax ñu lay fay.
Wala 3 ans.
Ñoom bëriwuñ, bëraanewuñ, mais seen règlement yooyu ñu nekk toog seen bureau yi di liggéey, pour man loolu moo tax ñu leen di fay. Kon ñoom lépp luy doxal làmb pour dañ ciy nekk. Pour ñoom luy doxal làmb ci lañ war a ne, te luy doxal làmb mooy seen arrangement. Kon duñ jël li nga xam ne day yàq làmb ñu koy def. Yaa ngi comprendre?
Kon yow d'accord nga lépp lu CNG Waaw, la nga d'accord par exemple?
Non, d'accorduma lépp. Des fois tamit ñu def loo xam ne, déggoo li ma la wax sànq, des fois CNG bi teg seen programme boo xam ne du arranger mbër bi.
Waaw, moo tax ma la ban programme loo xam ne CNG teg na ko te arrangé wul promoteur bi, te arrangé wul mbër bi.
Non, c'est que affaire yi day yokk chaque jour.
Par exemple préparation mystique bi, est-ce que yow yoon la?
Ñoom chaque saison.
Su dépassé 30 minutes Nu aj mbër bi 6 mois à 3 ans comme genre ñoom Zarko.
Non, loolu Ci côté mystique moom.
Waaw.
Làmb xar kanamam loolu da cee bokk. Tey jii nii mbër bu fii dem bëre ji sax te yóbboo yenn mystique, dañ naan kii parewu.
Yow d'accord si loolu?
Non.
Ok, face à face yi nag?
Côté boobu moom, face à face yi, mbër yi ñoo war a yaru te xam ne face à face yi defuñ ko pour dara, mais dañ ko def pour jaay làmb ji.
Mbëri noo war a yaru wala ñuy ànd mbëri noo war a yaru?
Non, tey jii nii xam nga tey jii nii bu ñu demee toj stade, supporteru mbër yi duñu wax supporter yi, mbër bi la ñuy wax. Kon tey jii nii mbër bi moo ci nekk ci kanam, kon bu ñuy dal ci kaw mbër bi la ñuy wax. Léegi mbër yi nañ bu ñuy dem face à face jarul muy bari, nañ ànd ak benn personne wala ñaari personne ñu dem. Bu ñu demee, ndax sponsor yi ci côté ci signature yi lañ mën a jaayee seen produit, ak promoteur bi tamit ci signature yi la mën a jaayee si lañ mën a jaayee seen produit, seen journée. Kon tamit loolu mënu cee ñàkk, loolu mënu ci ñàkk, signature contrat yëngal. Mais tamit gars yi nañ yaru. Keroog boo xoolee arène nationale bi ni ko gars yi def, jël siège yi toj. Man syndicat sax laa ko foogoon ba ma gisee image yi, siège jaune yi jaar fii, siège rouge yi jaar fii, lu ne jaar fii. Xam nga ci loo xam ne ci ay détails yoo xam ne mënoon na ñàkk. Waaw, daan na ko, daanu ko. Pourquoi tamit làmb ñu jël arbitre yi, bu sit amee ñoom war nañoo mën a taxaw xool balaa ñoo boo xoolee combat bi passé ba sit bi amee, arbitre bi demul sax laaj, mais dafa waroon arrêté affaire bi, dem laajte, laaj ay juge doo ko joxe verdict, mais dafa ñëw rek ne leen.
Mooy Reug Reug ak Sa Thiès.
Waaw, ci combat
Yow arbitre bi dafa dem laaj assistant.
Dafa waroon laaj ñoom ñu waxtaane ko ba jubóo, mais boo xoolee arbitre bi, site bi dafa am rek ñu boolewaat leen. Sa Thiès daw na, lan lay daw? Na taxaw def teg laaj, ñu xoolaat image yi.
Ok.
Mu doo ko
Ko yow d'accord nga ñi di wax VAR dafa war a am si làmb ji?
Ah, VAR waaw, pourquoi pas, loolu obligation, loolu dafa war a am par force.
Wala boog si combat yi mag yi.
Dafa war a am ci combat yu mag yi, mais combat yëpp, ndax ko ñu mbër yëpp a yem.
Non, mais ñëpp yem, mais li ngeen di fay bokkul.
Mais mais li ñuy fay bokkul, li ñuy fay bokkul, bien vrai, mais.
Li ñuy defee combat yi tamit Licence yi, c'est vrai que yéen ñëpp a bokk licence bi ngeen di fay, mais cachet bi leen di fay aussi bokkul.
Mais bokkul, mais tamit mbër mbër la.
Moo tax ñuy wax VIP, ñuy wax espoir, ñuy wax ténor ak roi des arènes.
Mais tamit Mais mbër mbër la rek. Quatre appuis, comme que quatre appuis, képp kuy bëre boo defee quatre appuis verdict la. Kon nañ VAR bi na nekk pour ñëpp, amul mbër bu mag, amul mbër bu ndaw, nañ yamale ñëpp. Bu combat amee ñu CNG ñoom war nañoo mën a am seen caméraman boo xam ne day toog teg kii lu am ñetti caméra yoo xam ne dañuy wër cercle bi, coin bu nekk ñu teg fa caméraman. Bu làmb amee ñu kii, bu liwee ñu xool balaa ñoo joxe verdict bi. Siège yi li ñuy toj ak heure bu ñu tojee siège, dañoo jël arbitre bi dafa def loo xam ne wala arbitre bi juum wala genre yooyu moo tax supporters yi mer toj. Kon daal CNG bi daal nañ gën a Vigilant, xoolaat, xool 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 seen arrangement tamit, mais tamit buñ ñu xool arrangement tamit mbër yi, buñ jël benn décision te laajuñ mbër yi, buñ jël benn décision te waxuñ laajuñ promoteur yi.
vigilant.
Président des lutteurs comme Gris Bordeaux mooy suñu président, dafa war a bokk ci CNG bi. Président de promoteur dafa war a bokk ci CNG bi. Président amateur dafa war a bokk ci CNG bi. Ñoom dañoo war a am salaire comme ñee ñoom kii ni ñu amee salaire, ñoom dañoo war a am salaire nga xam ne.
Kan moo am salaire? CNG amul salaire, c'est du bénévolat.
Dama ne affaire état la.
Non, c'est du bénévolat. CNG amuñu salaire.
Non, Pas salaire bi, soo déggee mën na la salaire, ñoom dañoo war a bokk.
bénévolat. Waaw. bokk Ak faye ko bokkul.
Am bureau. Ah, genre
Mu nga bokk ci bureau. CNG ñi fa nekk yëpp kenn amu fa salaire.
CNG amul salaire. xaw ma ko woon.
Amul salaire.
Voilà, mais dama ne la ñoom ku ci nekk da nga war a bokk ci CNG bi encore, ñoom dañuy liggéey sa yàlla tax.
Ça waaw. Bénévolat, loolu mooy bénévolat.
Ah, loolu moom yéeme na de, yëgu ma ko woon de. Bira naa la woo, naa la wéew jàppale la ay jóg CNG bi, naa Bira seen président, naa si jàpp, naa ko jàppale de, mais tamit ñoom dañoo war a am salaire.
CNG dafa war a am salaire.
Ñoom liggéey la, ndax ñoom dañuy xëy heure, wàcc heure. Loolu mosuma ko yëg de, te ñu bëri xamuñu ko.
Ñu bëri xamoon ne CNG kenn du leen fay.
Wallaahi.
Ok, tey jii gis nañu bu combat Sa Thiès Reug Reug, ndax mooy combat bu mujj bu mag bi nga xam ni moo fi créé problème bu bëri yëpp. Ndax nga gisee làmb ni wax ne ko foo la, Foo ak reer la, même su fekkee ku daanu rus, mais dem nañu ba affaire bi dem na bay dugg ci ay affaire famille, dugg ci famille pap jàmbur, yaayu jàmbur. Est-ce que tey làmb daan wala victoire jar na loolu?
Fekk côté boobu pour ñu arranger ko day xaw a métti, ndax làmb mooy seul kii boo xam ne coow moo koy jaay, comme coow boobu yaay di ci daw.
Ba dugg ci famille ak yaay ak pap.
Waaw.
Sa juddu.
Xanaa xanaa ci dernier combat bi la fi feeñ.
Yooyu yëpp dañ koy dugal ci làmb.
Mais Mais voilà, comme par exemple loolu yàgg na fi, ay diggante séeréer ak kii, loolu yàgg na fi ci côté làmb.
Am na ci combat yu bëri. Combat yu mag yëpp day am problème moom.
Mais dañ ne loolu tamit bu fekkee dañoo bëgg mu dañ, mooy rey nañ làmb. Làmb mook coow ñoo ànd, làmb noonu lay doxee, loolu mënoo ci dara. Mais tamit nit ñi nañu ànd ak seen xel te xam ne sport la, nit ñi ñoo ko war a xamee noonu. Mais Sénégal xamee noonu lay affaire yi sport la. Tey jii nii da ngay ànd ak mbër sax muy daan di daan di daan, ah mel ni kii moom warul daanu ci àddina, bu daanoo nga bàyyi ko, wala bu daanoo nga taxaw sa saaw, wala mu daanu. Mais tamit ñaar ñuy bëri moom foog kenn ñàkk kenn am. Loolu nit ñi dañ ko war a comprendre noonu. Loolu yëpp pression la rek. Làmb ji bu amee coow, yow man samay mbokk, lépp lu ñaaw loo xam ne war buñ ko xam war nañ bu dinañ xam ne buñ ko defee dinañ déstabiliser sama adversaire, dañ koy def. Ñeent bi lépp loo xam ne lu ñaaw lu ñu xam dañ koy def. Coow loolu mooy làmb. Mënoo si dara.
Naka nga gisee tey jii, bon, yow yaa ngi si association des lutteurs, non? Gris Bordeaux mooy sa président.
Waaw.
Ok, mais ñi ngi wax naan invité woon naa fi président des amateurs Gora Ndoye, mu ne Gris na wàcc ci terrain bi, gën a jàppale mbër yi, gën a xeex ak mbër yi. Est-ce que loolu mu wax ànd nga ci wala?
Non, c'est normal, mais tamit Gris mbër la. Gris munul nekk ci ay entraînement, nekk ci ay kii, bëgg a lijjantiwaat beneen problème comme que moom ci.
Waaw, mais mooy président mbër yi.
Comme li ma la wax rek, tey jii nii ñoom dañoo waroon a bokk ci biir CNG bi.
CNG. Mais nag amul salaire te mbër moom foo amul xaalis xam du fa dem.
Ah, loolu moom si xaw a jaaxal gars yi, mayetuñ, dañuy jaay de moom, ndax bu fekkee ne noonu moom xamatuma ci dara. Mais ku mën a volonté wu nga dem volonté wu. Man moom wax dëgg Yàlla du ma ko def. Dama am ay famille te fi mu ne nii damaa war a am ndey kumba, damaa war a am.
Kon Gris Bordeaux daal ni muy gérer pour yow ñàkk temps moo tax talul promo talul mbër yi.
Non, Gris mi ngi def li mu mën.
Mais lan la def Gris? Yow wax ma Gris yan acte la posé.
Ah, Gris Bordeaux moom mooy président bi.
Non, ma ne président, c'est vrai, mais yan acte la posé?
Mais xaw ma xaw ma carrément nag yan acte, ndax am na loo bari loo xam ne maîtrise ma ko, ndax man mi bu dee bu ngaa dégg de man.
Ah, mais yaa ngi si biir, non? Ah, xanaa amu leen groupe WhatsApp?
Am na yoo xam ne man am na yoo xam ne taluma ko, wax dëgg Yàlla, ndax man maa ngi samay entraînement.
Xanaa amu leen groupe WhatsApp?
Man wallaahi, man li ma yor ci ay groupe WhatsApp, man taluma sax WhatsApp. Billaahi, li ma yor ci ay groupe WhatsApp, man du ma sax dugg. Rarement laay vocal ante wala nit woo ma ne ma envoyé naa la benn vocal, xool ko. Ci yooyu daal laa nekk, mais groupe yooyu.
Kon yow association kon ngay génn si fekkee yow moom amuloo.
Man daal samay entraînement laa nekk ah.
Mais est-ce que yow nu association bi nu muy dundee, est-ce que noonu la war a dundee?
Mais bu heure bu ñu wootee heure bu ñu wootee réunion.
Parce que non, kañ nga gëj a woote réunion?
Waaw, gën nañu woote moom.
Ñaata mbëri fi nekk si am ay tolof tolof te dégguloo si ñoom Gris wala?
Mais loolu pour man mbër mi en tant que mbër mi mënu ko régler.
Mais président nekk si biir kuréel, mais loolu la ñu koy doyee.
Président mais loolu mënu ko
Tour de famille soo déggee ñu ko def, su amee ay problème de famille nit ñi toog dajaloo réglé
Gris Bordeaux mënu. Gris Bordeaux jàpp ma ne moom moo mën a régler loolu.
problème mbëri.
Problème mu mbëri lamb ji dafa bëri ay problème.
Kon kay na tekki kii wam na bañati nekk président.
Ah, loolu na xool rek lu ko arrange. Man kay man bëgg na ma amul salaire moom laa ci pare ma. Waaw, bu doon man du ma ko def. Bu doon man moo tax nañ ma jàppee mbër simple. Ah, su ma amee combat dem bëre ji, lépp lu règlement bi wax, ñu ne ma lii la ñuy bañ, lii la ñuy fa nangu, lii la ma dexee noonu, su ma paree ñibbi samay mbokk toog.
Ok, Alboury, mos nga def drapeau chef de l'État?
Non, non, mosuma dem chef de l'État.
Dafa li simple.
Non, non, ah.
Dafa loolu li simple, bëri simple.
Non, bëri naa simple, bëri naa simple lu bari bu baax sax.
Waaw, mais ñu bëri nañu wax ni que foofu mooy championnat bi, ku dem ba participer si équipe de drapeau chef de l'État.
Waaw, man nag musuma musuma participer drapeau chef de l'État, mais daan naa toog, du ma yor xaalis, ma yor sama doole, dugg ci àll bi, dem mbapati, am fa xaalis, ñëw toog.
Wala kay mus la woo. La moo tax mosoo participer si championnat du Sénégal bi?
Non, peut-être dañ ma musul woo.
Non, loolu de question wu yaay volontaire dem si benn région représenté ko.
Non, loolu musuma ko def nag, wax dëgg Yàlla.
Ren Saint-Louis, est-ce que di nga dem?
Bëre ji.
Waaw, représenté benn région.
Non, ah, jëlaguma benn décision nag instant bi maa ngi.
Wala boobu moom bu xaalis bëriwul.
Ah, Xamuma sax.
Intéressé wu la lool.
En tout cas daal loolu moom lu baax la.
Am na ay millions de.
Man buñ ma woowoon ni teg ma ci voie, xam nga waaxu tamit balaa neex nga xam ne nga jëm. Man suñ ma woowoon ne ma ñëwal nga présenté lii comme làmb la, damay ñëw dem présenté. Mais
Yow nga nekk mbër, xamuloo drapeau chef de l'État ni muy doxee. Loolu ça pose problème.
Xamuma yow man du man kese, dama ne la mbër yi fii lu ci luñ tal bariwul. Mbër yi li ci parce que ñoom lu bari seen staff ñoo koy gérer. Mbër mënul jàpp yenn yi. Sa entraînement nga tal, sa coob, sa récupération. Leneen loo tegaat sa charge sa bopp bi doo am yaram, doole doo ko am.
Ok, tey jii est-ce que d'accord nga ñuy wax naan promoteur nañu war a bàyyi di tëgg combat comme ni ñu tuddee rek VIP, ndax seen combat yu bëre du egg wala day bëre coow? Bëre xale yi noo ko kii, est-ce que yow d'accord nga si loolu?
Non. Non, tey jii nii loolu d'accord ma si, ndax ñun ñii ñëpp VIP lañ bëgg a doon. Du dëgg, ñun ñii ñëpp dañoo bëgg a toll fi ñoom Balla Gaye toll ay ñoom Modou Lo toll. Tey jii nii ñooñu li ñu waroon a bëree yëpp bëree nañ ko. Li ñu waroon a bëree yëpp, ndax làmb yi fi gën a neex ñoom ñoo ko bëree ba ñu toll seen jamono.
Mais combat yi fi gën a yàqu tamit si ñoom la yàqoo.
Mais tamit xam nga comme que CNG teg nañ seen kii ne 45 ans da ngay bàyyi. Ku ci matal 45 ans ñoo xam ne kii mënatul.
Mais yokkaat nañu ko, ministre bi moo ñëw yokkaat ko.
Waaw, waruñ ko yokkaat. Yow ñi nga matalaguñ 45 ans, ku ne di duñ nangoo offrir normal. Yow da ngay xool combat booy yi ni ñuy joxee, grand yi duñ joxee noonu.
Ko yow d'accord si yokk bi ñu yokkal ñu âge retraite bi.
Non nag bu ñu ko mënoon wàññiwaat kay. Ah, bu ñu ko mënoon wàññiwaat, da ngay gis ku taxaw ne la man 27 ans laa am, mel ni mag, mel ni paa ku am 60 ans.
Fii nii lamb ji ku fi am 60 ans ne 27 ans la am.
Boo ko dama ne la tey jii nii, dama ne la tey li nga wax loolu laa la tontu. Xam nga yow da nga ne affaire bi.
De 45 ans la, mais ministre bi daf ko yokkaat ba 47.
Dama ne la 45 ans am na ñu yow mbër yi ngi naan ay yow par exemple ñi ngi naan ay seen combat du neex ndax ñooy VIP yi.
Calcul yi la. Kenn ku ne day bañ a daanu.
Calcul yi voilà. Loolu moo tax te tamit pression yi du doon benn. Tey jii nii man Alboury su may génn benn car topp ma wala kii bokk la ngay yow ngay génn, waa Gambie jugee fële, waa Guinée Bissau fans club jugee fële, ñoom ñëpp ñëwandoo. Xam nga yow it doo sorxo sorxo sa làmb. Man mii rek du ma sorxo sorxo sama làmb, damay teey réglé xaar su ma ñàkk a réglé yëpp sa biir géew bokk si.
Kon tey su noo wàññi ba 45 ans foo ko yóbbu âge bi?
Non, âge bi moom bu fekkee mënuñ ko wàññi, buñ ko yokk 45 ans yi baax.
Baax na.
Waaw, mais tamit am na nit ñoo xam ne dañuy am loolu ci nit la. Am na nit ñoo xam ne dañuy am 20 ans mel ni ko am na mbër yoo xam ne ay xale lañ mais dañoo mel ni ay mag. Tey jii loolu du ci âge bi, nit ku nekk ak ñi sa doole toll ak hygiène de vie bi tamit loolu la ci am solo.
Ok, fekkee nga réunion Alioune Sarr ak réunion Bira Sène?
Non.
Fekkee nga réunion Alioune Sarr?
Seetaan ma ko sax temps, xam naa sama téléphone bi li mu yàqoon.
Alboury, dama ne la.
Waaw.
Loolu lu ma la wax nii ça n'a rien à voir affaire téléphone. Dama ne la.
Ba xam seetaan naa ko.
Fekkee nga tangu Alioune Sarr ak tangu mandat wu Bira Sène, loolu laa la wax nga may ay waxu téléphone.
Ah ok, réunion, ok, wax nga dëgg, waaw. Waaw, non, pour man danga ne ma ba xam seetaan naa réunion wala genre yooyu ngay wax, moo tax man la seetaan ma ko.
Léegi ñoom ñaar, parce que Alioune Sarr nee nañ ko fi kaas mu jógee li mu doon teg dafa metti. Tey Bira Sène ngeen ñii nee nañu li muy teg sax Alioune Sarr daa ko doon teg, te yow fekk nga ñaari mandat yëpp.
Waaw, dama ne la fii gars yi kenn mënu leen a jox luñ bëgg. Fii gars yi kenn mënu leen jox luñ bëgg, ndax jiite nit moo metti, mënoo jiite matal lépp. Da ngay kii ba fi sa xam-xam yam ak fi sa doole yam nga may keneen. Alioune Sarr tamit bu demee war naa dem, ndax def na fi temps boo xam ne wax dëgg yàlla lu mu fi deful woon dootu ko fi defaat. Àdduna noonu lay doxee, continuité la. Da ngay sëgg ba mu yàgg, ah boo gisul li ngay seet da ngay siggi, sa morom sëgg. Léegi Bira Sène moo ci nekk nii, li muy doxal tamit war na ko doxal. Am na loo xam ne tamit comme Bira Sène kese doxal, équipe la.
Équipe la.
Boo waxee Bira Sène kese, Bira Sène balaa jël benn décision day taxaw ak équipe bi wax ak ñoom liñ déggoo ñu génne ko. Comme li ma la wax rek, loolu pour mu saafaraw dañu foog bu ñuy def seen réunion yooyu mbër yi ñëw toog, promoteurs yi toog, amateurs yi toog, ku ci nekk sa président ñëw toog, ñu def ko benn kii doxalandoo, nga xam ne bu ñu génnee coow du am.
Est-ce que Alboury te def politique?
Kenn man politique ma de, waaye man politique man mbër kase laa, mbër kase, mbër simple, waaw, defuma dara.
Politique. Waaye mais doxalinu dëkk bi amuloo loo si wax.
Bokkuma parti, bokkuma daayira, Bokkuma équipe, bokkuma dara.
Bokko daayira.
Ah, Yàlla xam ne bokkuma daayira.
Ok, soo gisee ma laaj loolu, dafa am sa benn naataangoo mbër bu génnoon Siteu, am kàddu yu ma waxoon di sensibiliser jeunes yi, maanaam ku nekk na toog, ndax li ñu wax rek, ku dee sa yaay juraat, yooyu noonu wax noonu. Nit ñi nag dañ ko si tirer à boulet rouge, maanaam nit ñi dañ ko critiquer. Yow loolu mu génn sensibiliser, est-ce que moom en tant que porteur de voix, nit ñi ba di ko déglu, nit ñi ba di ko seetaan, est-ce que loolu bu mu génnee wax si nit ñi kaas si, est-ce que yow loolu d'accord nga si? Est-ce que tey jii keneen mënul wax?
En tout cas daal am na benn Am na benn kàddu bu gaa yi jël. Ay ku dee sa yaay juraat, loolu wóorul.
Lu tax wóorul?
Ah, wóorul. Sa mun nga dee sa yaay juraat jur jigéen, daa wóor. Te du kàddu boo xam ne baax na ci réew.
Lu tax?
Ku dee sa yaay juraat, comme mooy yow defal lu la neex. Ña Sénégal fii, àdduna, képp kuy dox ñaari rek ngay calculer, nga war a calculer mu pour mun a tegu ci yoon, muy dee ak kaso. Booy ragalee def dara, da ngay ragal dem ci dee ci wala nga ragal cee dem kaso. Nit da nga war di ragal, xamoo loolu. Nit ku baax da nga war di am looy jomm, ne man mi jomm naa dem kaso wala jomm naa def li ñu dóor ma ci bal ma dee. Nit ku bëgg dara ak nit ku am objectif, da nga war a am looy ragal. Ay ku dee sa yaay juraat, loolu du ay wax. Wóorul, mun nga sa dee sa yaay jur jigéen wala yooyu wóorul. Nañu Siteu li mu wax moom it, peut-être dafa bëgg li nga xam ne dafa sa ndax Siteu wax kenn wax pour man kenn wax loowu ko, moom moo toog.
Bien sûr.
Sa li nekk ci xelam la wax, te citoyen la comme ñëpp. Nit ku ci nekk war nga mën a toog nag xool li nga xam ne moom moo la neex wax, xool li nga xam ne moom moo dal sa xel nga wax ko. Peut-être moom loolu mu wax, te tamit jàmm la woote de. Waaw, Siteu jàmm
Mais ni ngi dégg nu dese si temps, parce que émission bi léegi mu jeex, ni ngi dégg nu naan en général campagne bi su ñëwee wala su amee ay manifestation, mbëri lañ si gën a gis. Est-ce que yow loolu d'accord nga si? Pourquoi tout le temps ci problème amee ñu ne mbër yi, mbër yi, mbër yi?
Mais mbër yi tamit, xam nga ñu ngi ñu bëri ñu ngi naan mbër yi, mais man gisuma mbër buy politique.
Ah.
Ah, gisuma ko man la bokk, xaw ma boo fekkee da nga xam mbër buy politique.
Yow Gris Bordeaux seen président politique Daf politicien la.
Politicien.
Khadim Gadiaga avant muy bàyyi politicien la woon.
Waaw.
Ah.
Mais man dama ne la man du ma politicien, te tamit xaw ma mbër buy politique. Man politique sax carrément man comprendre ma ko.
Xanaa kon doo voté?
Ah non, damay voté.
Ah, yow politique carrément xamuloo ko, yow da nga dem nii rek voté nii rek noonu rek.
Comprendre ma politique carrément.
Xanaa kon yow mënoo voté?
Non, damay voté kay.
Ah, yow soo comprendre les politiques. Yow nag ngay voté?
Non.
Balaa ngay voté kay da ngay voté si programme.
Politique léegi bu fekkee waxante lu ñaaw wala defante lu ñaaw wala xasante. Loolu mooy politique. Loolu man comprendre ma loolu. Politique pour man mooy nit ki nga xam ne da nga nekk ci réew, bëgg a doxal réew mi, def sa parti ne réew mi nii laa koy doxalee. Loolu jarul xasante, jarul wax wax ju ñaaw, jarul rayante. Ku ci nekk bëgg nga fal diw, bëgg nga wàcce kii, bëgg nga yéegal kii, yaa ngi sa carte électeur. Jarul kii, jarul léegi da ngay dem di xeex sonal nit ñi, jarul xeex. Ku ci nekk li nga xam ak li nga bëgg sa réew mi ngi ci yow, mooy sa carte bi. Toogal ba jour ba nga dem votel ki nga xam ne moom nga war a votel, ñibbi sa kër. Réew mi jàmm lañ fi woote.
Ok, si kàddu
Yàlla na Yàlla def taal ci réew mi jàmm, ndax ñun bu réew mi amul jàmm ñun Dañ billaay non, làmb du am, dara du am, ndax jàmm moom ci la lépp xaj.
Làmb du am.
Man koor gi nii sax est-ce que dina am, ndax ak problème suñ koy ay Saar xaw ma ak Macky Sall ak ay.
Duggal si, duggal, yaa ngi dugg si foo xam ne du sa domaine.
Ah, damaa xam.
Génn si domaine boobu. Man daal affaire politique laa la laaj.
Jàmm lañ woote ci réew mi.
Affaire làmb laa laaj, yamal si loolu, bu dugg si yee.
Man dugguma ci dara.
Ah, yaa ngi fi wax ay affaire politique yi.
Non, dama ne la ak problème yi nekk ci réew mi laa la wax. Est-ce que koor gi, mais man du ma mën a woor, ndax booy woor da nga woor ak conscience tranquille.
Yow kay sa conscience tranquille, comme nga xale nga kay, yow moom mën nga woor. Yow sax comme Soo neexee nga woor, soo neexee bul woor, loolu sax wàcc na la, kooku sax wàcc na la, amul benn problème.
Tamit réew mi daal jàmm lañ fi woote. Waaw, moom ñu ngi koor gi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Tey instant bi Ndeye Coumba, tey damaa woor, bàyyi ma dem ndax damay fay.
Loolu jotoon ba ngay fay?
Daaw koor gi dama cee leboon 29 jours, moom laay fay nii.
Ok Alboury, kontaan naa trop recevoir la fii ci sama émission. Ah, c'est vrai que jotoon la métti woon na trop, ndax yow tamit sa mag ji ku métti la, métti.com fara.
Metti point com laa ko tuddee.
Waaw, non, du question de métti.
Ah, yow tamit nga metti point com.
Wallaay du, wallaay du métti.
Ah, protocole bu gudd.
Man
Xam naa yow moom bis boo fi nekkee roi des arènes moom xam naa ne moom da ngay demander audience balaa ñu lay teg plateau nga invité.
man nit bu ma woowee man nit bu ma woowee bëgg def ak man interview, man bu nit bu ma woowee damay woo Jaw.
Ah, c'est normal ndax nag nit nag day am kilifa.
Jaw boo man su ma woowee Jaw, su ma woowee Jaw, Jaw jëlul décision de. Jaw tamit day woote waat ndax staff la te dafa yaatu.
C'est normal.
Voilà, loolu moo tax loolu moo tax affaire bi, mais man moom, man bu ma sañoon chaque jour damay xëy di wax.
Dama koy tooñ nag, borom baax la.
Voilà.
Ah, yow moom ku la bàyyi nga wax chaque jour kon nga togi kaas tàggool Alboury.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaw, di nuyu gars yi waat rek, di la jaajëfal ci émission bi. Wax dëgg Yàlla gëj nañ génn si seen bu ne woon nañu, mais xam rek peut-être daa jotagul woon. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci invitation bi, di gërëm sama papa Bekaay Mbaye bu baax a baax a baax, Modou Mbaye, Pa Modou Petit Mbaye, xam nga famille Bekaay bi yëpp ba ci maman Bekaay ñëpp ak Matar Mbaye. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, ñoom samay nit lañ. Di sant ku ci mel ni Jibril Gueye, moom it sama xarit la bu baax a baax a baax, di jàpp samay mbir bu baax a baax a baax. Ku ci mel ne Ali, xam nga groupe staff bi tamit di leen santaat bu baax a baax, ak Jaw Fara ak Fallou bu gàtt Ali, bëri nañu, bëri nañu staff Alboury bi yëpp ak aada lay. Waaw, di nuyu ñëpp. Ku ci mel ni Modou Samb, responsable politique la, moom tamit Kaolack la nekk. Wax dëgg Yàlla gis nañu te day dox ci social bu baax a baax a baax. Modou Samb, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ak DG kii Diop.
Lat Diop.
Non, pas Lat Diop, ki ma lay wax ni ku baax la, day jàpp samay mbir bu baax.
Mu nga xool ci téléphone bi noonu.
Waaw, moom laay xool.
Ndax jël sa temps.
Waaw, temps am na.
Ah, yaa na nga woor kat moo tax ma la.
Waaw, moom waaw, woor temps yi moom.
Mais fekkee pour gërëm moom koor gi da nga koy fàtte.
Ah, kii nu mu tudd sax, en fait responsable politique Modou Samb, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, borom Kaolack, ak Aliou Dia, moom mooy maire Mbalaxe bi, moom it suñu mbir la, suñu sëriñ la, suñu lépp la, suñu kilifa la, moom it day jàpp si mbiru Alboury bu baax a baax. Waa Kaolack ku ci mel ni Moussa Diama Mbaye day jàpp suñu mbir bu baax a baax.
Baye Ciss nag.
Waaw, Baye Ciss moom it wax dëgg Yàlla Kaolack la nekk di def lu baax. Ak
Sëriñ Mbuub.
Serigne Boub. Serigne Boub mu sell.
Maa lay jàppale de, soo fa dem ma yóbbaale.
Non, Yàlla xam na ne Serigne Boub, man Kaolack laa dëkk. Man sama lépp.
Mais fàtte nga leen di man maa lay jàppale te man dëkkuma Kaolack.
Non, fàttewuma Serigne Boub ak Ousmane Noël Dieng, ah, ñooñu ñëpp dañoo nekk Kaolack tamit di xool nan lañ mën a organiser ba defar Kaolack.
Ak Bengelloune nag.
Ku ci mel ni Mariama Sarr. Bengelloune, may ma tuuti rek, kooku maa ngi ñëw kooku.
Yaa ngi fàtte de.
Bengelloune dafa spécial.
Ak Biteye.
Bengelloune moom it wax dëgg Yàlla.
Biteye nag.
Moom ak Pape bi tey xam nga ñoom dañoo bari te wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xam ne moom lañ.
Foofu moom mbër war a fa sonn moom li ngeen am si ay autorité moom.
Waaw, dama ne la ñoom ñëpp ñoom ñëpp, maanaam tey jii nii ñoom ñëpp defar Kaolack ñoo bokk lu ñuy wut.
Mbër moom war a sonn Kaolack.
Peut-être ni xalaat yee wute rek, mais ñoom ñoo bokk li ñuy wut.
Kaolack war ngeen ko defar de boobu ba léegi.
Waaw, di leen sant bu baax a baax, mais Modou Samb moom sama frère la.
Kon sant bi jeex na.
Waaw.
Wala des na ñi nga àndal à part Fara.
Ah waaw, di sant gars yi rek, gars yi xam nga affaire yi moom mettiwul.
Ah, kañ nga fa seen takk soxna?
Ah waaw, bëgg naa ko moom, ndax ñu may tuumaal ak di ma wax yëf, xale yi di ma jotee ci TikTok bi, ku ne di wax li yëpp mu amoon soxna. Ndax ndey ko bu dee bu ngaa dégg dëgg, damaa raxas denc, lu ne def naa ko, soxla naa suma bopp nag, ndax tollu naa fi góor Yàlla yi daan tollu, maa ngi nii di ñaq nii rek.
Ah, ma dama jaaxal yow nga ne liir nga kay.
Te on sait jamais. Ah
Yow yaa nga ne liir nga kay. Liir kay li ma doyee jabar.
waaw, xale la, xale la, mais tamit ah entraîné ba kañ?
Kon kay kon ne di entraîner rek Yàlla baax na. Ah, yow liir nga.
Non, man moom jabar moom xam naa incha allah ci kanam kanam laa koy am.
Ah déet, liir daal du am jabar. Alboury da ngay xam loo bëgg. Liir du am jabar, bis boo nekkee mag nga am soxna, n'est-ce pas?
Léegi xanaa moo jimboo ji moo tax léegi liir yi sax ñoo fi gën a bëgg jigéen.
Ok, pare nga.
Xam nga loolu ndey ko. Waaw, man daal maa ngi nii lu nekk sama ruq, entraînement, raxas, denc.
Instant amuloo kenn koy labat?
Waaw, léegi maa gën a sérieux.
Non, est-ce que am nga koy labat waaw wala déet? Amoo kenn koy labat?
Laban mooy comme gel ak yooyu.
Waaw.
Non, awma gel, awma dara.
Ok, d'accord.
Ndeguma raxas ba mu set, diw denc. Léegi su may tëdd dama koy def ci mbuus denc. Laa léegi kenn du waay. Te nag maa ngi vert ba tey. Soo yëguma de. Ñi ngi am ñu bëri ñu ngi naan ma léegi yàqu nga ak yi.
Am saa
Wallaahi lazim ba tey xamuma
man dama yàgg di yab de, waaye bii ma yab moom amul fenn.
ba tey xamuma lu muy saf. Ñoom Jibril daal ne leen ma neex na, ma ne leen kon bu dee neex na neex na, mais man moom ci loolu laa ne ba tey.
Laver, ranger, voilà.
Pare nga.
Waaw, di nuyu tamit sama benn xarit, Xaadim Seck, ah, Ser Diop.
Mu ngi des lay déglu, soo paree rek na ma pare nga.
Président Ser Diop, waaw, borom lu borom Diourbel, moom it day dox ci social bu baax a baax.
Mais Bira Sène sax waa Kaolack la kon moom.
Waaw, Birame Sène, Bira Sène kooku sama mbokk la.
Ok.
Bira Sène sama mbokk waa Kaolack la.
Léegi jeex na.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jeex na.
Waaw, naa instant bi nii.
Ok.
Nanu ko tëj rek.
Ok.
Bu soobee Yàlla.
Kon maa ngi lay gërëm di la sant.
Di waajal koor gi tamit.
Ok, di ko waajal, yaa ngi di nga woor.
Waaw, non, bi moom ak problème yi dinañ woor.
Ok.
Balaa boobu daal, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Lépp sedd guy, ñu woor ak suñu conscience tranquille. Voilà, Yàlla nga xam ne li lépp li nga xam ne moom lañ bëgg ci koor gi, yiw boobu yëpp Yàlla defal ñu ko. Mais mënuñu woor di saagante, wala ñu woor di xeex, wala ñu woor di def ay yëf. Woor boo defee xaw ma 11 mois yëpp, benn mois bi war nga mën a tuub, sellal, jàpp, julli, ñaan Yàlla di des sa avenir, Yàlla baaxal lépp. Di nuyu ñëpp, di sant waa Grand Médine bu baax a baax, waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne dafa nekk ci ginnaaw Alboury di jàppale Alboury, ñu ngi lay sant. Matar Maxu borom Kolobaan, Baara Fàllilu Sob, waaw, yére yi may sol yu bari moom moo ma koy jox, ma koy sol. Baara Fàllilu borom Kolobaan. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndey ko xanaa jeex na.
Jërëjëf Alboury, invité spécial, lutteur spécial. Moom mi ngi mel ni liir si plateau mi ngi fudd ko tàllee ko def yu ko neex, mais garaawul, nattu la rek, garaawul, mun naa ko bàyyi rek ma gérer ko, comme que yàgg naa di gérer ay mbër, bàyyi rek ma gérer bébé mbër. Donc Alboury, ça a été un plaisir de te recevoir sur ce plateau avec la complicité de ton frère, ah, Fara Metti Diaw.
Diaw Fara.
Voilà, ak ñi mu àndal ñëpp. Ah, donc ñoom Alboury lañ leen indiloon tey ci seen émission Bantamba Cumbukaay. Liggéey bi nag, soo gisee mu yem, dafa am ñu ma si àndal, di wax un bon rétablissement à Pa Modou, ah, chéri Anne Marie, naa ko yow moom bu la dara jot. C'est vrai que nag da nga ma sonal, mais nag waroo di feebar, ah, mais Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga ñëwaat fii nii si biir studio bi. Di remercier ki nga xam nag, ñi nga xam te ñoom noo gérer technique bi, muy Jano, ah, ak Petit Mbay, ak ki nga xam ne mooy kan, Thierno, ak Mohamed Sidibé boy bandi. Montage bi nag tey ji su leen gisee émission bi yemb ba mu rafet, ah, génne couleur yeeg yooyu noonu, madame Badji, chéri monsieur Badji, yaayu Mohamed, chéri monsieur Badji borom dem dikk, ak yaayu ki nga xam ne mooy Mohamed. Du nuyu sama yaay mère Sow ak sama doom Mohamed Diouf, di nuyu Astandine DG Brahma, chéri Khadija Diallo, ak Asek depuis Italie, ak soxnaam Khoudia Seck, ñoom ñëpp depuis Italie. Di leen wax ne Yàlla na Yàlla may jàmm koor gi ñu dugg aussi, Yàlla defal nu suñu koor gi nangu. Di leen wax nag émission bi, man personnellement dama jël pause, ah, pour quelques mois rek. Ki nga xam ne mooy sama confrère Baye Balla moom mooy animé durant sama absence bi yëpp Bantamba Cumbukaay. Espérons que dinaa leen fekkaat ci jàmm, fekk waa réew mi jàmm, fekk sama équipe bi ci jàmm. Di leen jox daje beneen yoon ci beneen émission Bantamba Cumbukaay ci Bantamba TV. Jërë ngeen jëf.
Yaa ngi làmbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma làmbaay yaa ngi làmbaay randu baa ngi ci.